La la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tàmbalee si nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Mbacké, ci institut islamique, di liggéey bu rëy bi nga xamante ni xam ngeen ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké tegoon na ko ci loxol Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toogoon jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan sunu borom dolli ngërëmam te tànn si barkeem, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni liggéey bu rëy bi nga xamante ni tàmbali na ko fii bañ ko jox ak léegi, li si njëkk, sëñ Mamour, mooy wodd bi nga xamante ni woddaat na ko barab bi. Te barab bi, sëñ Mamour, ñu fàttali ne ab stade la woon, maanaam barabu fowukaay. Yàgg na ñoo wax taarix bi ni ñuy def ba mu tàbbi si loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu ne lii saa baay Cheikh Ibra rek moom moo si doy, jébbal ko kon taalibeem bu mag boobu di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yàlla nañ ko sunu borom dollee fayal. Mu liggéey ko ba toll fii tey jii, lépp tàbbiwaat si loxol Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Tey, sëñ Mamour, dina ko kon àllarba 22 ci weeru décembre fii ci Mbacké. Sëñ bi ni ñu boo leen xëyee dem leen ngeen tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw xew-xew yi nga xam moo amoon si ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni boo leen noppee gont fekk ma Daarul Minan, kër Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu fanaanee tudd Yàlla, yendoowaat ko incha Allah, muy 24 heures yoo xamante ni baatu zikrullahi laa ilaha illallah. Xam ngeen ni njukkalee ko maam Cheikh Ibrahima Fall la wax, santee ko Serigne Touba Khadim Rasoul. Kon tey jii looloo ñu indi fii, wane ni liggéey bi tàmbaliwaat na. Gis ngeen mbooloo mi jóge nañ fu nekk daal di ñëw fekke si liggéey bu rëy bi, tàmbaliwaat bi nga xamante ni bu ñu fi jógewaatee ñaan nañ suñu borom mooy jox Serigne Amdi Fall Modou Mbenda caabi yi mu jébbali ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na ko suñu borom dogal, sëñ Mamour.
Ok, jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokk yi ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di santaat sunu borom bu baax ci desiwaat gi desiwaat fii ci stade bi, fii nga xam ne stade ba woon. Te xam nga ne Serigne Cheikh Jëmm nii mu mel yëpp moo ko ni melal. Tey Serigne Amdi Modou Mbenda war a yeggale liggéey bi, ndax Serigne bi teg ko ci loxoom, moo waxoon ne bis bi tey nañ fi xëy si tàmbali ko. Su ko defee suñ noppee àndandoog mboolem mbokk yëpp dem ci ki nga xamante ne bii mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir yëkkati turu Yàlla bi nga xamante ne bii moom la ñu sant ngir diggante tey ak suba. Murid yaa ngi koy waajal bu baax a baax. Gis ngeen ne mbooloo mi ñëpp ñëw nañ, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem fukki buntu kër yi ak ñaar ñëpp ñëw nañ tey ji ànd ak sëñ Amdi Modou Mbenda ci liggéey bu tedd bi. Sëñ Alioune Badara, xam naa du ma sori rek, dama laa daal jëbal kàddu gi, ndax ñàkkul ay waxtaan yoo xam ne war nañ ko fay jël ci mbokki taalibe yi.
Dëgg la.
Waaye nañ jàpp ne daal tey dañoo ñëwoon ngir tàmbali liggéeyu stade bi, buñ noppee dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yeggale li nga xam ne mooy tur Yàlla bi.
Incha Allah, dañ leen ko doon wan rek ànd ak sunu caméraman ni ngeen koy gisee si image yi boobu ba léegi. Kilifa, mboolem kilifa yi defar nañ fi seenub dal, fas yéene incha Allah dundal ndigal li. Bu ñu jógee si bisu Zikrullah boobu nga xamante ni bisum lëmb la ni ñu ko waxee, di nekk 4 waxtu si ngoon ba si ëllëg si 4 waxtu si ngoon. Loolu la Cheikh Mouhamadoul Mountakha santaane. Xam nga sëñ Mamour, fa la ñu jógee ci wàccaay, ñu ngi si bu wër a wër. Mbooloo mi ngeen gis fii, li ñu takku takku, bu ñu noppee ñoom ñëpp fa la ñuy bab bi jëm, ànd ak ni nga xamante ni moom la ko sëriñ bi diglee, di akuk dal, maanaam mën a teewlu zikrullah, kàddu sunu borom bi ni nga xamante moom lañ ko tasee si biir kër. Waaye loo si mën di xam daal mooy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, ñu ngi ñaan sunu borom gën kaa kattanal te yàggal ko fi. Sëñ Mamour, xam ngeen ni mooy jëwriñu Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di jëwriñu liggéey bi. Waaye nag ànd kaak jël lépp tegaat ko si loxol ay doomam, ay taalibeem, di Serigne Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta, ànd ak Serigne Moussa Fall Mbar ak mboolem njaboot sëñ Modou Aminta gi, waaye ànd kaak ay rakkam ngir nag daal di jëmmal liggéey. Waaye sëñ Amdi Modou Mbenda, mboolem rakkam yi teew nañ si barab bi ngir jëmmal ndigal li nga xamante ni Serigne Mountakha joxe na ko. Sëñ Mamour, sëñ Mountakha ñaari ndigal yi di liggéeyu tàmbaliwaat liggéeyu institut islamique bi ngir war ko wóyal, waaye bisub zikrullah ni bisum lëmb damaa bëgg daal ñuy zikrullah, ma toog teewlu ko ànd ak Baye Fall yi. Noo ko jàngatee?
Sëñ Alioune Badara, xanaa di sant, ndax lépp rek day ciy juble wane maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax wax na turu Yàlla wi, cër bi ci Cheikh Fall am la bëgg a feeñal, maanaam moom la xam. Kon sant nañ bu baax a baax a baax a baax.
Léegi rek la ñuy jot yóbbanteb Serigne Fallum Serigne Abdou Khadir, moo xam ne mi ngi noonu di dugg ci jumaa ji, ci jàkk ji julli tisbaar, waaye dana ñaan ci barkeb Serigne Touba ñu am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, am ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Loolu mi ngi koy ñaan, nee na mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ñu am ngërëmal Serigne Touba, nee na danañu ko ñaanal ci sikar si.
Ndax Baye Fall mu ngërëmal Serigne Touba rek moo
koy kon daal turu Yàlla yi njabootu Serigne Touba gépp ñu ko fas yéene ànd Cheikh Mouhamadou Mountakha. Baye Fall yaa ngi koy waajal, incha Allah xam naa ci kanam tuuti ci loolu la ñuy dox bu ci Yàlla, waaye daal foo ko takk ci mbégte romb na ko. Njabootu Cheikh Fall gépp bég nañ, ndax tey xam nañ ne la Sëñ Touba waxoon, da Cheikh Fall waxoon ne ba dinay tukki rek maag Sëñ Bamba la ñu tudd ci lu wér. Loolu la Cheikh Mouhamadou Mountakha confirmé. Waxoon na itam nag yoonu Sëñ Bamba yi may royukaay bi, ku ma jéggi weesu nga diw, ku agsiwul maa ngi yaakaar naa kon ku jóge ci bis bi da nga yitte woo xam Cheikh Ibra Fall mooy kan, xam nan ngay def ba mën a jëriñ ci moom. Loolu la Sëñ Mountakha bëgg.
Moom la bëgg, ndax woote na fi bisub xasaayit ni nañ ko yendoo xasida Sëriñ Bamba yi, tàmbali ko bëccëg bi ba juróom ba 5 heures si ngoon, 17 heures ñu daal di wàcce xasaayit yi. Waaye tey mu ne nañu def zikrullah, maanaam fanaanoo ko, yendoowaat ko. Mooy li ngay wax rek, bële mu ngi ko wootee àllarba 11 fan la ko woote woon, bii mu woote ko àllarba 22, 11, 11, boo ko takkalee 22 lay doon. Sëñ Mamour, loolu moom takkuk sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha moo xam li mu si jublu, waaye nag Yàlla nañ ko fekkee te tal ko, te ndigal li Baye Fall yi ñëpp wuyu si nañ ca loolu rek moom mooy xemamteefu Baye Fall, sëriñ bi woote ñu daal di koy wuyu. Kon nag Baye Fall yëpp ñu ngi leen di soññaat si liggéey bu rëy bii, incha Allah fas yéene ko ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, fas yéene ko ànd ak sëñ Amdi Fall Modou Mbende, fas yéene ko ànd ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Sëñ Mamour, kon liggéey baa ngi ni tàmbalee ne nañ fi dellu siwaat wax leen liggéey bi fan la toll, incha Allah. Ànd seeg suñuy technicien, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, sëñ Fallou Sow, El Hadj Fallou Sine, Abdou Sène, ñu ngi koy ziar. Waaye xam naa ni kon tëjee jotaay bi rek jëli kàddu sëriñ bi.
Waaw, te ñëw.
Ndeysaan.
Sëriñ baa ngi nuyoo. Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci turu jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja, di Cheikh Modou Moustapha, di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall. Mi ngi nuyu njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Teg ndigal ni nag ci jëwrinam ji di sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Ñu di ko wooyee nag sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Sëriñ bi nee na moo joxe kaddu yii. Jëwrinam ji di sëriñ Saliou Fall. Ñu di ko wax nag sëriñ Saliou Fat Sow. Mi nga nii toog ci mbaar mi. Moog rakam yi nga xam ni ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall. Ñi fekke jataay bi nag, sëriñ bi nee na ñooy ginnaaw sëñ Cheikh ak sëñ Saliou, sëriñ Cheikh Ngounda Fall, sëriñ Fallilu moom sëriñ Aliou Fall Mbor, sëriñ Fallilu moom sëriñ Abdou Sakor Fall, sëriñ Mortala Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar. Day mel ni ñooñu kat ñooy mel ni ñi fi teew. Ak sëriñ Abdou Rokhaya Fall moom sëriñ Mortala Fall. Waa kër sëriñ Mbacke Fall ñépp a teew. Ci turu sëriñ Cheikh Cokke. Waaye nag dañoo fab kaddu yi dolli ci nag sëriñ Assane Fall moom Daaru Xafoor, jëwriñu sëriñ Saliou Fall ja. Fii daal sëriñ bi nee nañu fi teew mooy njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp rek. Ñu fab seen kaddu yi nag jox ko nag sëriñ Fallilou Fall, jëwriñu sëriñ Modou Aminta Fall. Naka jekk dañ daan fab seen lépp rek jox ko, rawatina nag kaddu ya. Sëriñ baa ngi nag nuyu mbooloo mi nag ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii fi daje, di leen xamal ni kii woote woon moom ba muy woote nii rek la bëggoon ku ko wuysee. Wuysee ngeen ni nag. Te sëriñ bi nee na kaay leen wuy si june mooy indi leen dab yi. Buñ nee indi leen dab yi nag, ku indiwul ndab.
Day mel ni kooko moom mën naa ñàkk moom. Kon sëriñ bi nee na yéen ñi indi seeni dab, yéen wane ngeen ni mënu leen a ñàkk yéen. Jëwriñ Sëriñ Touba ja tam di Cheikh Modou Mountakha, nii rek nee na la ko waxe woon. Dama bëgg ñu wut bis boo xam ni dañ koy sant sunu borom ci baax gi mu ñu baaxee Serigne Touba. Cant ga nag ñu defe ko nag turu Yàlla, ndax mooy li gën a màgg lépp. Waaye bis ba nag ñu njukkale ko Cheikh Ibrahima Fall. Neewul ñu cërale ko ko, neewul it ñu séddee ko ko, dani ñu njëkkale ko Cheikh Ibrahima Fall. Njukkal nag kala defal moom ngay njukkal. Kon sëriñ bi nee na loolu baat bu rëy la. Day mel ni gan la nag ci biir murid yi. Waaye nii la bëggoon nag nu defe ko ni. Tàmbali nañ ko nag yéen. Mu boole ca nag ni liggéey bii ñu doon liggéey ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall nañ ko tàmbaliwaat nag ci bisub tey bii. Ginnaaw sikurullaahi ji nag takkusaan lay doon di 4 waxtu képp ba 4 waxtu yee dellu suwaat. Moo tax nag ñu bëggoon a xëy nag tàmbali nag liggéey bi, soog a dem nag te turu Yàlla wa. Def nañ ko nag ba noppi nag, ndax tàmbali nañ liggéey bi tey. Mu des nag turu Yàlla wa. Sëriñ bi nag bëggoon xiiwal yii fi daje nu xiiwloo ko nag te dem nag te turu Yàlla wa. Waaye nag nee na la muy dénkaane nag aji wut ju ne ka koy dimbali mooy ka koy won na muy wute ak na muy amee. Ndax suñ la wonee na ngay wute te wonuñu na wonuñu la na ngay amee, man ngaa dem ba egg fa ñuy wute te doo am, wala boo amee tam amin wa du rafet. Fa ñu jëm nag murid yi, rawatina nag ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii, ndax bis bi moom ñëpp a ko bokk. Waaye sëriñ bi nag bëgg ñu xam ni kenn du fa am dara ci lu dul nga yóbbu fa ab yar ak teggin. Loo fa yóbbu lu dul loolu doo fa jële loxoy neen sax nee na. Ab coono képp nga fay jële nee na. Mu bëgg nag nu lamboo yar bi ak teggin yi, yar bu fees dell ak i teggin. Nga xam ni bët yi ñuy xoole sax ku la gën a lamsal say bët foofee gën la faa néewal ay wax ci lu dul ndigal, gën la faa néew ak dégg ci lu dul ndigal, yaay ëppale foofee ñu jëm. Waaye kenn mënu fa am dara daal lu ci lu dul ab yar bu ànd ak i teggin. Sëriñ bi bëgg nag ñu tàmbalee ko ci jéegu yi ñuy doxe, di dox nag doxinu tey, wax waxinu tey, def definu tey. Kenn bañ a morom mere moromam. Kenn ku nekk jàpp fam jëm ni kam fay fekk ak lam fay fekk ak ñam fay fekk, lépp alali sëriñ bi la. Alali sëriñ bi nag lu ko am murid jàppee rek day defar loola, waaye du ko yàq mukk. Loo gis murid bi di ko yàq, di xeeb loola, di ko tooñ, dafa moomalewul loola rek Sëriñ Touba. Waaye lu mu moomale sëriñ bi rek faaw dina ko defar, defar rek la cay def nee na, waaye du ko yàq mukk nee na. Kon nag sëriñ bi nee nañ jàpp ni la ñu jëm, fa ñu jëm, lépp alali sëriñ bi rek la. Bu kenn werante, bu kenn xuloo, la ca des moom sëriñ bi nee na kenn waxaale wu ko. Kenn ku nekk na la sa jëmmi morom gënal sa jëmmi bopp ji rek. Waxuñu sax nga yemale leen de. Alali sëriñ bi kat lañu, te murid bu nekk alali sëriñ ba moo ko gënal alalam, moo ko gënal jëmmi boppam ja. Kon nag na kenn ku nekk def fa mu jëm ni la fa nekk lépp alali sëriñ bi la. Kon du fa yàq, du fa tooñ, du fa lore, du fa loroo.
Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na liñ dal nag ñun murid yi, nun rek la dal. Murid bu nekk bu sañoon wenn ay du laal ab sëriñam, du doon aw naqar, du doon aw métit, du doon ab coono. Te li ëpp ci murid yi lañu def te du noona, xamadi rek a tax ñu def ko, waaye defuñu ko ngir seenu jublu. Moo tax nag loolu sëriñ bi di wax naan, li wolof di wax naan yenu ko di xëddeen, dañuy déggoo, dañuy yëgoo bala ñoo jóg. Ñiy dem bari nañu lool, waaye la sëriñ bi di njëkk a digle nag boole ci suñuy kilifa lañ àndal. Ñun bu suñ yoon nekk ci sëriñub jàmbur, bu ñu kenn rey ci sëriñub jàmbur te sunub sëriñ nekk fi, buñ buuxul buuxloo, buñ xat-xatloo, buñ demee ba ca penc ma, nañ bàyyi nag suñuy kilifa ñu dem fañ leen di dalal. Ñun ñii ñu yilif nag, ñu nekk fa nga xam ni ñañ yilife fa ne mooy ca penc ma rek. Waaye bu yoonu kenn nekk ci ca biir kër ga lu dul ñu woola fa rek, ña nekk ca penc ma nun murid yi su ñu wooyee nag par kenn ñu dem nag. Waaye loolu nag sëriñ bi nee na ñépp a ko déggandoo nag, nag ku ne xool morom ja nag, bu ko moroomam bëggee def na ko xool nag bëti kuy bët ndigal la nga ne. Ñuy fàttali ko nag baatub Sëriñ Touba ba Cheikh Saliou Mbacké, ñu ngi ñaan suñu borom dolli ñu ko ay ngërëm. Dafa wax ni murid bu nekk la muy ñee moromu muritam mooy lam ko gën a nuroo sama baay Cheikh Ibra rek. Kon nag nañ xoolante, ku ngeen seen muy jaay daraja di waaxu bëgg a dugg ca kër ga, yéen ñëpp xool leen ko bët yi, kuy bët ndigal la nga nee di dem, kuy xëtt ndigal la nga nee di dem. Ku loolu nekk sam xel nag doo ko def mukk, doo ko def lu te dara mënu faa jariñe nag lu dul baatum ndigal rek. Gàcceeg murid daal nee na mooy sëriñ bi ni dem leen nelawi, nga yaakaar ni nag gàddu sab gopp dem ca tool ya wala sa semiñ mooy tax am dara. Bu sëriñ bi neen dem leen nelawi, seetal nag fa gën a nooy ca lal ya nga tëdd fa, foofu rek la njëriñ la nekk. Kon nag ku dem fee di fa jaay nag leneen lu dul loolu, lu la dal itam fa saasa na nga xam ni yaa ko def de. Bu la dalu fa saasa itam ca def nga lu dul ndigal, seenu ni faaw dina la dab rek. Kon jërë ngeen jëf, na ñëpp yóbbu ab yar bu ànd ak i teggin. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na xéewal yi noppi na, nañ ñëpp nag ànd dem xéewalu ji. Bu ñu noppee nag soog a jóg nag ànd ak sëriñ bi dem. Jërë ngeen jëf, murid yi ndigal laa ngi noonu.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha.
Fa la ilaha illallah. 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 Illallah.